Ci ajjuma bi lañ koy amar ngir soutenir li nga xam te ne moom moo di seen maire, waaye également pour dire stop au li ñu wooyee forcing. Ñu ne lieu de départ bi fële ca poste Médina la à 15 heures, point d'arrivée fële ca rond point bu Sandaga. Marche boobee également, ndax d'abord jàpp nga ne timing bi fi ñu ko jàpp et tout, c'est bien calé, waaye également ak li nga xam te ne moom moo si mën a tukkee, waaye marche pacifique la ñu wax.
Du Barthélémy Toye Dias da leen waxoon ne. Xam naa looloo tax Yàlla nangul ay ñaanam. Moom da leen ne woon damay bloquer réew mi. Si taxawaayu bloquer réew mi la nekk ba tey. Ban jour lañ jël? Le 27. Suba ko moomee.
Suba la DPG mooy xew 10 heures incha allah.
Da nga naan mujjatit bi moom ndiisum njool mi. Et c'est la réalité. Déclaration politique générale bi bépp sénégalais bëgg a toog dégg ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko yàgg di wax ne askan wi jox leen ma. Suba mu war a nekk premier discours am gi tax dafa war a mën a rassurer tous les sénégalais. Suba mu war a doon ndax kii mérité nañu bokk fi d'ici 2050. Yéen ngeen ne da ngeen jug, da ngeen di def li nga xam ne moo di manifestation. Nous sommes dans un état de droit, nekk ci réew moo xam ne démocratie la. Waaye démocratie googee wala état de droit boobee, ma gëm ne tey dañoo war a nangul nit ñi seeni manifestation, mais pas bi marche bi. Parce que ka nekk ca kaw mooy Barthélémy Toye Dias la. Barthélémy Toye Dias ay ndawam ñoo ne dañuy jóg dañuy manifester. Bu nekkoon ne ay ndawu Barthélémy Toye Dias dong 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 waa taxaw dong rek. Bu nekkee ne ndawu taxaw rek mën nañ leen bàyyi, talibaa ngi noonu. Parce que da waa Dakar duñ génn. Ñen ñooy génn? Kuy mos agent ku àndoon ak Barthélémy Toye Dias. Mais man xam naa ne sama yaay du génn te Dakar la bokk, xam naa ne sama mag du génn, xam naa ne sama rakk du génn, ndax amuñu Barthélémy Toye, amuñu jotu Barthélémy Toye Dias. Parce que waa Dakar ñoo njëkk a ànd la ko Bayna Gueye def. Buñ leen bawoon 100 jours saa su ne ñuy manifester, Dakar duñu génn. Mais benn objectif lañ ci am ca loolu, xam nga mooy lan?
Muy lan?
Leen buggaan Li buggaan naan xam nga lan la, tey mu neex, suba dafa war a neex.
Tey mu neex.
Li war a neex nag mooy suba Sénégal 2050 bi nga xam ne moom la ñu jaay askan wi. Askan wi war koo toog mën koo déglu. Askan wi bëgg a xam ndax Ousmane Sonko moo ngi ci auteur bi. Askan wi bëgg a xam ndax ki ne nañu Macky baaxul woon moom ak ña fi nekkoon, man boole ñu mosee di ngeen ba ñu fi nekkoon. Kooku la askan wi war a déglu suba. Man damaa yaakaar ne bu nekkee ne da ngay woote sa bopp ne opposant nga, da ngaa war a toog dem yor sa big ak fooy. Boo demul assemblée toog sa kanamu écran di noter. Foo àndul ak moom nga ne àndoo àndoo. Li yenu maanaa mooy après nga génn def sa réplique. Waaye bu ñu demee ba ne ndiis mu njool moomee wala ki waa ji naan ko mu jaddit bi suba day def li nga xam ne moo di DPG ngeen ne da ngeen di manifester, kon xam ngeen ne waa jooju bu ñu ko bawee suba mu wax ak askan wi, mooy askan wi dañ koy bàyyi xel. Askan wi dañuy gën a jébbal li nga xam ne mooy seen confiance ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tey nag boo choisir jour boobu ne yow da ngay manifester, kon da nga naan Ousmane li nga xam ne moom la bëgg a wax askan wi, askan wi dégg ko. Yow nga ne jour boobu da nga say def li nga xam ne moo di manifestation, lenn rek nga si am comme objectif mooy fàtt lépp loo xam ne nit ñi dañuy bàyyi xel.
Ñoom annoncé woon nañ ko keroog ci seen point de presse ba.
Waaw, luñ ko annoncé annoncé annoncé. Tombé moo waral.
Bisu bu fekkee ne yor nga image yi également da ciy baax.
Tombé mu waral ay gaaf wala dama ne la Ahmed. Man dama ne la man bu ma nekkoon préfet wala ma nekk dara, bu weesoo mën naa leen bañ a may suba. Suba askan wi dañoo xat. Askanu Sénégal suba dañoo xat. Suba Sénégal dañoo am événement.
Mais fi ñu koy defee sax sori na assemblée parce que.
Amul amul fu ñu Koy amul fu ñu koy defee parce que la ñuy manifester aussi nekkul li nga xam ne moo nekk dëgg.
Médina la ñu wax départ. Ñii mu ngi noonu ndaw yi Bart yi. Ñu ngi doon defee point de presse bi.
Lii Ñii juróomi nit yi, ñii ku ñu mën a yëngal, nañ waxante dëgg, lii mooy ndawi Bart.
Agent yi la mooy ña doon mos mosuñu ak pas gulu gulu yi. Te marche boobu boo leen bàyyi duñ ko yeggal, ndax bu nekkee ne ña ma gisoon ville de Dakar ku ca dox di nga daanu. Dañu ne yàgg la ñu def leen la mooy réalité bi. Jël nga ma bu ma ko max.
Daa di ma boole ak askan wi rek.
Ña ma gisoon ci ville de Dakar bu nekkee ne ñooñu ñooy ñëw, bu nekkee ña ma gisoon ñu puudaru balaa ñu yegg si dinañ faa. Juste rek pour wax la Ahmed, encore une fois, si état la ñu ne état bu sérieux. Ñii li ñuy def, maanaam man d'accord naa ne Barthélemy dañ koy jaay doole, d'accord naa ne Barthélémy Toye Dias li mu nekk du dëgg, maanaam dañ ko jaay doole, ay nitam jug ne dañ koy. Mais yow ana waa Ndakaaru? Bu ñoom ñoo laajoon waa Ndakaaru, waa Ndakaaru yaa ngi si may gay, waa Ndakaaru yi feetu nañ nawel, waa Ndakaaru yi ñoo ngi dox ji seeni soxla. Da ngaa gis ko manifester? Da ngaa bu yow est-ce que gis nga saa suuf bu nekkee juróomi nit yi mën nga leen bàyyi saa su ne ñu manifester, mais benn ka ñuy xeexal wala kooku la mu nekkee nekk lu jaar yoon. Beneen bi mooy bu leen di jox it, maanaam di leen jox fu ñu jëm. Préfet bi bu ñu waree am sax fu gàtt nañ leen ko gën a yokkal, nañ leen ko yokkal, ndax bëriwuñu. Benn bi li Yàlla xam doy na pas gulu gulu yi ñooy ñëw. Beneen lu ci am lii nga cay gis mooy à moins que ñenn sénégalais yi ñu bañ a am fulla, ñu jox leen junni junni,
Waaw.
wala nga gis ñu tàmbalee yëpp ay nit ci ay kaar. Waaye Barthélemy ak i nitam bëriwuñu de, te xaaj ba yëpp ku cay dox di ñëw da ngay pant distance ba mënuñu ko yeggale. Et c'est la réalité. Suba événement la où les sénégalais kenn ku ne dafa bëgg a xool natt ci Ousmane Sonko lan lay wax. Ñoom nag benn objectif la ñu am ci wàllum politique, mooy nan la ñuy def ba bu ñu xëyee la lendemain Ousmane Sonko ñëpp duñ ko tudd ci journal. Bu mu la bett suba Bougane. Bu mu la bett maanaam bu mu la bett.
Mais ñi ndaw ñi la, ndaw ñi rek ñoo wax ne dañuy manifester. La jeunesse de Dakar avec Barth.
Bul ne ban jeunesse su Dakar.
Ah, noonu la ñu wooyee seen bopp.
Yow fooy voté?
Kan man?
Waaw.
Non, man voté wu ma Dakar.
Man jeunesse su Dakar la, man jeunesse su Dakar yi ma xam yëpp naru ñoo dem. Dañ ñaan ña doon mos ci Barth te mosatuñu wala narootuñoo mos, ñooy jug ne suñu mos gi ngeen ñu doon tere dañuy xeex ngir ñu delloowaat ñu suñu mos googee, ndax bu robinet tëjee dootuñu mos, gulu gulu dootul amati. C'est la réalité. Encore une fois, dañoo nekk ci état de droit, man nangul kenn ku nekk ak yelleefam. Mais suba c'est pas le moment. Suba les sénégalais la Bécaye Mbaye dañ doon wax la ñu doon xaar ay at a ngi nii, nit yaa ngi macc suukar, defar nañ arène bi, ñëpp ngi toog di xaar, nit yi nettoyé nañ seeni télé, rajo yi day tàkk suba, ñu toog déglu Ousmane Sonko, ndax lam ñu jaay moo gën la ñu Macky Sall jaayoon. Foofu la événement bi nekkee. Et un bon politicien, kenn koo xam ne il est responsable et quelqu'un koo xam ne dans l'avenir dafa bëgg opter yor réew mi dans l'avenir, li mu war a def xam nga lan la? Mooy yor sa bëgg ak fooy di bind, déglu Ousmane. Bu daanoo nga ne ko daanu nga. Suba boo demandé caméra yi dañu ñëw nga ne lii nga ñu jaay, lii nga ñu jaay, lii nga ñu jaay. Waaye leen nga cee gis suba, xam naa ne yow di nga dem, yow fàtte na assemblée ngay dem suba, ngeen di dox, yéen a nar a feesal manifestation wu Barthélémy Dias bi di daw ne ay ndaw Barthélémy Dias ñoo ngi fa nekk di buuxante. Waaye yéen journalistes yi boo leen si maanoo FDS, maanaam FDS yi maanu ca bëriwuñu. Encore une fois, c'est juste pour wax la ne Ahmed, dañoo nekk réew ma ñuy defar. Ahmed, dañoo dund 12 ans ci souffrance. Et pourquoi encore une fois les politiciens bëgg dañu yàpp à tout moment? Ahmed, ñu dañoo souffrir 12 ans, amuñu kër, 12 ans amuñu liggéey, 12 ans ndaw ña jànguñu, 12 ans tali ya baaxul. Pendant 12 ans yoo xam ne askan wi dañoo souffrir, askan googu xippi xam askan gi ne ñoom dañuy defar seen réew. Et le politicien bi toog xam na ne li mu nekk di def mënu see am dara, lenn la ci bëgg mooy manipuler ak sonal les sénégalais. Kooku mooy jug ànd ak juróomi booyam ne dañu jug ne dañuy manifester. Ahmed, dañoo xat temps xeex ak temps manifester, ku ko am na dem toogi jee ne dañoo xat. Réew mi ñuy defar la ñu am encore une fois. Et que les politiciens ñii ngeen gis ñii respecté ñu les sénégalais. Ahmed, c'est pas le moment wàllum xeex, nekkatuñu moment wu manifester, nekkatuñu moment wu wax pour wax. Dañoo nekk ci moment boo xam ne réew la ñu war a defaraat.
Sénégal dafa war a nekkaat ku ñu gis ci Afrique ñeeñu, parce que am nañ lépp loo xam ne war nañ tax ñu dem. Ñun nag ñu jël suñu responsabilité ne réew mi day dem. Ak benn Barthélémy Toye Dias ak ñaari pa gulu-gulam ak benn meeram bu def faaraasam, ñoom ñooy tax réew mi du bañ a dem. Non, loolu nag mënul dem. Encore une fois, demande la boo xam ne man bu ma doon wax les Sénégalais ñoom ci boppam, nañu bind ne ñoom suba dañuy manifester foofu, ndax amatuñu temps boo xam ne réew mi nekkatuñu ci détails. Réew mi dafa war a avancer. Encore une fois, yow nga ne yow opposant nga, tu es sérieux, yow nga ne dans l'avenir yow yaa bëgg a jiite réew mi, premier ministre bi di def DPG am, yow nga ne kii mooy sa rival, kii nga fi bëgg a jëlee. Le même moment yow demoo nga toog déglu ji kooku lan lay wax ji, nga ne da ngay manifester. Xam nga ne loolu nag tappale la. Kooku mooy war ne kooku li mu bëgg mooy perturber les Sénégalais.
Dior Cissokho, jot naa ndigal li, jërëjëf, jot naa ndigal li. Nuy war bu baax a baax mbokk internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ba tey. Daouda Djigal, ba tey ci bés boobee di suba, ci même moment bi nga xamante ne déclaration politique générale bi war na am, au même moment ñi nga xamante ne ñoom ñoo di liggéeykat yi nekk ca kër gii di poste, la poste également, nga xamante ne ñoom Siré Dia ak ñoom Bibi Balde ñoo ko fi jiite woon. Ñoom daal nee nañu suba dañuy def concert de casserole ca buntu assemblée ba ngir wane jafe-jafe yi nga xam te ne moom la ñuy daal di dund ci seen kër googee. Ay weer yoo xam te ne toog nañ ko fayeeku wuñu. Ñu bëri si ñoom ñoo xam te ne xëy na tey mënatuñu liggéey normal ndax jafe-jafe yi nga xam te moom la kër googee di jànkonte, di jafe-jafe koppar yoo xam te ne ay at a ngi nii mu nekk ci biir jafe-jafe yooyu. Le concert casserole la ñu woote.
Ñoom ñu ne fu ñu manifester?
Ca buntu assemblée.
Suba.
Waaw.
Lu leen metti?
Ah, nee nañu dañu leen yoral ay weer yu ñu fayul te kër ga ay jafe-jafe yi neen la. Poste moom yàgg na ki jafe-jafe.
Kan moo leen ko teg?
Depuis temps Bibi Balde ñoom, temps yooyu yëpp.
Xam nga nag.
Waaw.
Xam nga nag. Xam nga bu ñu nekkee ci réew ñu ne dañ koy defar. Ñi ñëw tàmbalee am yéene di réparer ay erreur yu fi amoon. Nga ñëw fekk góomu robaale. Xam nga pele dina am góom boo xam ne mën nga koo def passement 5 fan mu wér, waaye poste da nga koy jàppale góomu robaale. Maanaam góom goo xam ne moom parfois nga gis nit am góom boo xam ne wóor na la ni ci yaram bi bu ca jënee rek mooy def maanaam Maanaam c'est pas cicatrice, góom ba dafay ne ba buy génn Loolu lañ naan góomu robaale.
cicatrice. Du wér. Ah, yàlla nañ si yàlla musal.
Am na si ñu bëri ñoo xam ne góom yooyu da leen di dal, dañuy am góom boo xam ne def nga lu ne góom bi du mës a wér ba nit ñi génne àdduna. Poste dafa nekk li nga xam ne moo di góomu robaale la. Naam, li mu nekk góom boo xam ne dañoo yaakaar ne war nañu ko robaale. Ñii ñëw tàmbali di def ay effort yoo xam ne nan la ñuy dindee góom googee, nañ lañ koy fajee. Amet mënoo nekk ci réew moo xam ne li xew poste yëpp luy jig njàkk dañ ko teg Macky Sall. Macky Sall moo ne yéen ñi nga xam ne yéenay samay DG, maa ngi dem élection, ku ñàkk sa gox ma wàccee la, c'est-à-dire dem leen bërëb ya ngeen di liggéeyee, ngeen tibb xaalis ba fa ne ngeen dem joxe ji ko askan nga ngeen ne nekkal. Macky Sall ne leen def leen li nga xam ne moo di népotisme. Naam, bu nekkee bërëb boobu ca boppam lan la war a jël 100 employés, demal nga def li nga xam ne moo di népotisme, defal li nga xam ne tey mooy yëfi jël nit yaa ma neex, nga dem fekk ca 500 personnes ay booy yooyu àndal nga ànd leen biir poste. Nga foog ne fa nga yem. Macky Sall ne leen jël leen oto yi poste, essence poste ak lépp li nga xam ne moo ca ne, ngeen dem baatu ji ko campagne. Maanaam lu jig njaag biir poste jàppal ne Macky Sall la. Moo tax nga gis ne Siré Dia jëloon xaalisum poste ak matérielu poste di ko defee campagne ak Thiès nu mu ko neexee. Nga ne fa ngay yem, nga jëm jëli ji Bibi Balde jox ko poste, Comme DG bu ñëw day andi ay personnes am, comme kee andi na 500, kii ñëw ne xaaral ma andi sama 1000. Li xew poste mooy Macky Sall mooy le seul responsable avec les DG yi nga xam ne ñoo fa nekkoon.
Keroog ci assemblée, Guy Marius Sagna mu ngi si Ci recrutement bi nga xam ne moo fa amoon et tout.
Fa lay ñëw. Fa lay ñëw. Si biir poste bi nga xam ne booba ak tey dañ fee ne ñoom ñi nga xam ne ñooy manifester, mosoo dégg député wu APR wala Benno Bokk Yaakaar ba ñuy ne ca majorité ca Assemblée nationale, ku mës a yëkkati kàddoom ca hémicycle ba ne Macky Sall, yow ak sa DG